Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Tuubaa ngi woote bésum màggal gawaaju ko man na waaj te ñëw, ndax Sëriñ Tuubaa ko xir la ci gan. Tuubaa ngi woote bésum màggal gawaaju ko man na waaj te ñëw, ndax Sëriñ Tuubaa ko xir la ci gan.
Ku mbokk yaman mbégte loolu di ànd ak yéen ci journalu Màggalu Touba, di xibaar yoo nga xam ni kon comité d'organisation bi Serigne Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké jiite di leen ko amal saa su ne, ànd ceeg commission culture et communication bu Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma. Xam ngeen ni benn bànqaas bu ñuy woowee INTIC te Serigne Amadou Gueye Ndiaye jiite ko, muy ànd ak yéen saa su ne ci màggal gi, di leen jox li ñuy duppee journal officiel. Mbokk yi, salaamaaleykum.
Góor ak jigéen, mag ak ci ndaw, ñépp nag lan woo, màggal si leen màggal Tuubaa ga ñépp a ko miin.
Kon ngeen mën ko am ci magal-touba.org ak ci IPTV. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci kon réunion d'évaluation bi amoon kon fii ci résidence Khadim Rassoul, di daje bu nga xam ne des na ci tënkee li nga xam ne nguur gi daal dinay sàmmonteeg moom ngir organisation bi gën a jaar ci yoon. Aly Ngouille Ndiaye di wax ne kon moom dana def kéemtalaay kàttanam ba lépp sotti. Serigne Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké moom mi nga xam ne kon moo jiite comité d'organisation bi daal di fësale kàddu di leeral ne am na yaakaar bu baax a baax ne li nga xam ne kon nguur gi digg ne ko lépp dana mat. Serigne Ousmane Mbacké moom mooy coordonnateur comité d'organisation bi ne jafe-jafe Touba daal weesuwul wàllum ndox, taxit mu am yaakaar ne xëy na ren kon ndox boobee duñu ci gis benn jafe-jafe. Jàpp leen ni bu ñu waxee màggalit wax lu jëm ci wàllum nag. Serigne Malick Dieng demoon ci xalif général des Mourides yóbbu fa 600 nag. Serigne Khadim Ibnu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké bég ci loolu daal di koy jébbal kàddu xalif général des Mourides. Màggal Touba di dëppook ñi nga xam ne ñooy kilifay politique yi di fi ñëw, ku mel ni Ousmane Tanor Dieng ñëwoon na fi ak Idrissa Seck. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaar yi, dem dellu si dikk ak yéen ci yaatal bi.
Góor ak jigéen, mag ak ci ndaw, ñépp nag lan woo, màggal si leen màggal Tuubaa ga ñépp a ko miin.
Ñun leen koy waxoon ci bopp xibaar yi, ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye jiite woon fi réunion d'évaluation bi doon am ci résidence Khadim Rassoul, bokkoon ci kilifa ya fa teew Serigne Bass Abdoul Khadre Mbacké moom mi nga xam ne kon moo jiite comité d'organisation bi. Aly Ngouille Ndiaye di wax ne kon ren moom mooy yoreel mbir mi ci loxoom, dana def kéemtalaay kàttanam ba lépp lu nga xam ne nguur gi digg ne ko mu sàmmanteeg moom, màggal gi organisation bi daal di yëwoon. Nu déglu ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye.
Rôle bi ñu ci joué, président de la République ci boppam moo ne ñu dem leen taxaw lépp loo xam ne lii mooy seen liggéey bu ngeen ci war def ngeen def ko. Nee naa ba démb jotuguma sax lire communiqué conseil des ministres, waaye yaakaar naa ne war nañ ko ci bind parce que xam naa ne lu mu wax la. Kon loolu am na solo. Posé nañ fi problème yu bari. Lii tamit leçon la, du ñàkk peut-être buñ koy fekkee jàmm bu déwénee ñu teel koo def, dana mën a tax peut-être ñu gën a mën a trouver solution ci problème bu ci ne. Li ma jàpp ci wax ji déjà par rapport li ñu fi wax yépp, dans l'ensemble quand même on encourage les services ci liggéey bi ñuy def, parce que ñoom it wax dëgg yàlla def nañ ci yéene kenn ku ci ne. Li ñu fi defoon daaw, bu fi kenn def lu yées daaw, c'est surtout ça qui est important.
Mu nekkoon ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké moom mi xam ne kon moo jiite comité d'organisation bi, moom moo ko addu di wax ne kon ren am na yaakaar bu baax a baax ne benn jafe-jafe deesu ko ci nemmeeku, ndaxte gis na ni kon nguur gi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir li nga xam ne jël na ko ci ay engagement lépp mat. Nu déglu Serigne Cheikh Bass Abdoul Khadre.
Du jataay boo xam ne li ñuy wax ragalante ginnaaw la wala taggante wala ku ne jay sa morom. Li mu war a jëriñ, ndax loo xam ne dañ jataay la bu ñu taxawal ngir waxtaane Màggal Tuuba ak dëkku Tuuba, ndax dañoo méngoo li ñuy wax ramziyatu zamani wal makaani. Kon bu amee nii, kenn ku ci ne la nga xalaat jàpp ne mooy la gën a baax, la gën a rafet nga wax ko, loolu bokk na ci li nga xam ne jataay moom la jëriñ. Kon ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xam ne jaar na fi yëpp, di déglu nañ yëpp itam, di rafetlu itam Ni jotaay bi doxee, ndax jaar jortu naa ne nii mu doxee ren, buñ ko toppee nii ba déwén mu gën a teel. Te am na lu ma ci ministère bi wax léegi, xalaat yooyu buñ ko toggee ba mu gën a baax ba dañoo ak seeti fii, dana fekk li ëpp ci yitte yi mat.
Nekkoon Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké, moom mooy nekk sunu ganu xibaar ci ñaareelu xaaj bi. Serigne Ousmane Mbacké nag moom mooy coordonnateur comité d'organisation boobee. Moom nag jàmbatam weesuwul wàllum ndox, ndaxte xam ngeen ni fan yi nu génn amoon nañu ay jafe-jafe ci wàllum forage, juróomi forage ay pompe ya ñoom ñoo gàllankoor woon, ay saafara indi woon noonu ko ci. Waaye nag moom Cheikh Serigne Ousmane Mbacké mi ngi wax ne daal war nañu def seen kéemtalaay kattan ñoom nguur gi ba jafe-jafe ndox dootul am ci dëkk bu sell bi. Nu déglu Serigne Ousmane Mbacké.
Lu ma doon wax, waaye am nañ problème mu ndox bi moom problème bu sérieux la. Te it boo gisee ñu koy wax, ñun ñëpp reconnaître nañ ne ay efforts yu mag am na ci, ay efforts yu mag am na ci, mais problème bi taxul ñuy wax moom mi ngi fi. Kon nañ ñu ci jàppale, xoolal ñu solution alternative.
Kon Serigne Ousmane Mbacké moom mi nga xam ne kon mooy coordonnateur màggal gi. Ku wax màggal nag sa xel day dem ci wàllum bernde. Bernde nag rindi ay nag yu bari. Serigne Malick Dieng 600 la ci indi jébbal ko Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ni ki démb la ko def, àndoon nag kilifa yu takkoo takku. Serigne Malick Dieng nag moom Serigne bi bëgg na ci noonu, ki ko wax loolee weesuwul Serigne Khadim ibnu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Nu déglu Serigne Khadim Mbacké.
Jële ci ndigal Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, wax ci taalibeem bi Serigne Malick Dieng, boole ko jawriñam ji ci Serigne Cheikh Ndiaye. Addiye ji nga xamante ne si ba mu ko dalee indi yàgg na lool, waaye at mu jot da koy yokk. Sëriñ bi di ko ci ñaanal bu baax, di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax, tey ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, suñu borom guddal ko fanam, yokk wërsëg ba li nga xam ne moom lay indi saa su ne di ko yokk, mu yokke noonu àdduna ak àllaaxira. Sëriñ bi daal am na mbégte mu rëy ci moom ci jëmm ji. Mbégte mi ne nekkul ni sëriñ bi nekk Sëriñ Touba rek la commencé def jëf ju rëy ji. Bés bi mu ànd ba mu dalee ànd sëriñ bi yàgg na lool, yàgg andi addiye lool, waaye nag at mu jot da koy gën a ful, di ko gën a yokk. Loolee nag sëriñ bi ci jëmmi boppam moo ko jàpp, moo ko ñaanal ba tax maanaam day gën a yokk rek, gën a jëm kanam. Moo tax mu boole ñoo njaboot gi yëpp, jiital ci Serigne Cheikh Ndiaye mi ñëw boole ko ay cant ak ay ngërëm yoo xamante ni si ci jëmm ji.
Màggal gi it day dajeek saa su ne kilifay politique yi di fi ñëw. Dana dikkaat ak yéen lu yaatoo yaatu ci ñëw gi fi président de la République, président Macky Sall ñëw ni ki démb. Waaye nag laata loolee mënees na àddu ci Ousmane Tanor Dieng moom mi nga xam ni kon moo jiite Haut Conseil des collectivités territoriales, jiite it Parti socialiste. Ni ki démb ñëwoon na fii. Moom nag nee na am na mbégte lool ci teew gi mu fi teew, te it di wax ne ci wàllum dialogue bi daal mi ngi sàkku ci kilifa yi nu gën cee ñaan, ndaxte dëkk bu nga xam ne waxtaan amu ca, démocratie ba dafay lompo. Ñu déglu Ousmane Tanor Dieng.
Comme ni mu ko defoon daaw bi màggal gi jege si, ñëw def santaane bi nga xam ne santaane Serigne Touba la, mooy ñu gërëmar ko Yàlla. Xam nga nit ñi dañuy waxtu wi nga xam ne am nañ ndam moom la ñuy fàttaliku, mais waxtu wi nga xam ne dañ la teg tiis lu diis nga di ci sant Yàlla, kooku kéemaan la. Te loolu la Serigne Touba def. Moo tax ñun ñëpp ñu ñëw ni mu ko santaane, gërëmar ko suñu borom, parce que moom li mu doon def defalu ko pour boppam wala pour njobootam, daf ko defal pour Sénégal, daf ko defal pour Afrique, daf ko defal pour nit ku ñuul. Looloo tax Sëñ Touba ñëpp ñoo ko ameel njukkal. Moo tax waxtu wi su jegesee ñu ñëw ci famille bi, feddali suñu kóllëre ak ñoom, ba pare bokk ak ñoom def li nga xam ne moom la sëñ bi santaane, mooy gërëmal ko bu baax a baax suñu borom.
Xanaa peut-être nga ci occasion bi ngir ñaan daal maanaam ci Parti socialiste.
Waaw, xam nga su may ñëw fii, comme ni ma ko waxee léegi, moom suma mbubbi politique dama koy bàyyi ca maison du parti. Su ma fi ñëw citoyen laa fi ñëwee, ak koo xam ne taalibe comme ni ko ni ñuy ñëwee ci tànk ci mbub moomu laa fi ñëwee. Moo tax su ñëwee li ñu sàkku ci sëriñ bi mooy mu ñaanal réew mi, ñaanal ñu tam ku ne ci li nga yëngu Yàlla may ci ndam su leen baax na ci Sénégal. Li ci des ñun tam ñu ñaanal ko mu yàgg fi tam ànd ak wér. Donc loolu mooy tànk yi ñu indi. Te bii yoon nga xam ne comme màggal gi moom Dafa santaane ñu gërëmal ko Yàlla, ñun tam ñëw di def loolu, kontaan ci lool. Waaye li gën a am solo daal mooy kontaan ci moom, ndax ñaan yi nga xam ne mu ngi ko doon ñaanal Sénégal ba ñu am nawet boo xam ne nawet bu baax a baax la, macha Allah. Ba pare itam ñu Yàlla def ñu muurloo ko te jàmm am ci dëkk bi, parce que jàmm ci la yëpp xaj. Donc ñu ngi ciy gërëm bu baax Sëñ Touba.
Na Ousmane Tanor Dieng, Idrissa Seck moom mi nga xam ne ko moo jiite parti Rewmi ñëwoon na fii dajeek Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké, wan ko cofeelam, daal di feddali kóllëreem, daal di dikkaat ci li nga xam ne kon mooy solos bi bis bi. Ñu déglu Idrissa Seck.
Mu bàyyi ko ci sa soppe, bàyyi ko ci sa taalibe bu xam cofeel gi nga ko ëmbal, bu Yàlla dogal ci sa diggante ak moom kóllëre goo xam ni doxinu jamono ak tëddiinu jamono musu koo xajamal. Nga matal ko sëkk, ñu xam ko bu baax a baax a baax. Màggal gi egsi, ñu la ciy ndokkeel bu baax a baax ci responsabilité yi la ci Yàlla dénk. Di sàkku ci yow nga jottali ñu suñu nuyoo ak suñu ziyaar Cheikh Sidil Mokhtar, xalif général des Mourides. Di la ziyaare, di la sant, di la wax ni suñu tànk yi tànk yi yeesal cant googu rekk la, tànki dundal kóllëre googu rekk la. Xam nañu ne jamono bu nekk sa ñaan, sa cofeel mu ngi bàyyikoo fii di ñu fekk si fu ñu mën di nekk ci àddina bi. Cofeel googu, kóllëre googu dañuy ñaan suñu boroom ci suñu wàll mu kàttanal ñu, may ñu ñu sàmm ko ba aljanna insha Allah.
Mbokk yi, xaaj bu njëkk bi jeex na. Am pàttali laata ni dugal ci ñaareelu xaaj bi. Bokk na ci kon ci li gënoon fës, réunion d'évaluation bi nga xam ne kon ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom moo ko jiite woon, wax ne kon moom mooy saytul boppam li jëm ci wàllum organisation bi. Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké daal di wax ne am na mbégte lool ci daje bi, waaye it am na yaakaar ne nguur gi dana sàmmonteeg digge yi nga xam ne kon daal dina koy wax ci boobi réunion d'évaluation. Serigne Ousmane Mbacké moom mi xam ne kon mooy coordonnateur comité d'organisation bi wax ne daal jafe-jafe yi saa su ne ndox lay doon, te it mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñooy kilifay nguur gi nu fexe ba jafe-jafe yooyu ren duñu ko dund benn yoon. Leneen ñeel ñi nga xam ne kon ñoom ñooy kilifay politique yi, Ousmane Tanor Dieng ñëwoon na fi ak Idrissa Seck, waaye it li jëm ci wàllum berne, Serigne Malick Dieng yóbbu woon ci xalif général des mourides 600 nag. Mbokk yi, lii mooy xaaj bu njëkk bi, dem dellu si dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi.
Góor ak jigéen, mag ak ci ndaw, ñépp nag lan woo. Màggal si leen màggal Tuubaa ga ñépp a ko miin.
Xaaju xibaar yi benn ponk rek lay doon. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation, kàddu yi nag mi ngi ko yëkkati woon bi nga xamee ni ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye jeexaloon na ci jiite réunion d'évaluation bi. Ñu déglu porte-parole du khalife général des Mourides.
Du jataay boo xam ne li ñuy wax ragalante ginnaaw la wala taggante wala ku ne jay sa morom. Li mu war a jëriñ, ndax loo xam ne dañ jataay la bu ñu taxawal ngir waxtaane màggal Tuuba ak dëkku Tuuba, ndax dañoo méngoo li ñuy wax ramziyatu zamani wal makaani. Kon bu amee nii, kenn ku ci ne la nga xalaat jàpp ne mooy li gën a baax, li gën a rafet nga wax ko, loolu bokk na ci li nga xam ne jataay moom la jëriñ. Kon ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xam ne jaar na fi yëpp, di déglu nañ yëpp itam, di rafetlu itam ni jataay bi doxee, ndax jaar jortu naa ne nii mu doxee ren buñ ko toppee nii ba déwén mu gën a teel. Te am na lu ma ci ministère bi wax léegi, xalaat yooyu buñ ko toggee ba mu gën a baax ba dañoo ak seeti fii, dana fekk li ëpp ci yitte yi mat. Te it boo ko xoolee par rapport ak yi weesu, am na avancement yu bari, ndax ay benn benn problème rek wala yi nga xam ne problème la yoo xam ne li koy saafara du mën a gaaw moo ci des, waaye li ci ëpp def nañ ci. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax rafet nañ ci jortu, ndax Nit la muy def bu ko yéene lalee ak xol bu sell, xalaat bu rafet rek, ndama cee topp. Te moom bi nga xam ne moo ko jiite di Aly Ngouille Ndiaye, ni ma ko waxee woon léegi rek, luñ ci am ci yéene rek am na ko ci ñu ngi ko àndal itam noonu. Président bi ko ko sant itam loolu lay xaar ci moom te loolu la ci yéene. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ni ñu ko tàmbalee nii ba àgg ca bis ba lépp sotti, lépp itam àgg ci jàmm ba ni ñu ko yéene woon ak li nga xam ne sëriñ bi di Cheikh Sidi Moukhtar bi nga xam ne mooy borom liggéey bi te santaane ko ñu di ko def ci ndigalam, xolum sedd ci ñu day ci ngërëmam, ndax buñ ci dajee ngërëmam day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant nag njabootu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne li jataay bi di yàgg yàgg kenn kenn wanewu ci ak yàkkamti, ngir xam ne li ñuy def seen bopp lañ koy defal, xam ne itam ngërëmu Sëriñ Tuubaa lañ ci sàkku, defuñ ko ngir sama jëm waaye dañ koy def ngir seen bopp, yaakaar ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Ñu ànd ak ñun liggéey bi ba mu tàmbalee ba nëgë ni te waxtu ne seen pëstéef ak seenu jàpp ak seen dogu di gën a rafet. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, ndax kenn ku ci ne yéene ak bëgg lu gën a rafet ak bëgg lu gën a baax rek tax ñu def ko. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom yàggal fi Cheikh Sidi Moukhtar mu yàgg lool te ànd ak wér, doole ko kattan ba naan li nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa, am ko ci dëkk bi nga xam ne amul jënn yitte jur moom suñu borom mottali ko lépp na mu ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kii xibaar yi buur na, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen fàttali ni kon xibaar yi commission culture communication bi nga xam ne kon Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma jiite moom moo leen koy may ci bànqaasam boobee ñu woowee INTIC te Serigne Amadou Gaye Ndiaye jiite ko. Ngeen mën ko am ci magal-touba.org ak IPTV. Ñuy jaajëfal ñu ci àndaloon ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal màggal gu neex. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tuubaa ngi woote bésu màggal gawaaju ko man na waaj te ñëw ndax Sëriñ Tuubaa ko xir la ci gan. Tuubaa ngi woote bésu màggal gawaaju ko man na waaj te ñëw ndax Sëriñ Tuubaa ko xir la ci gan.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.